أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين على فضله وإحسانه حمدا طيبا كثيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أسرى به من المسجد الحرام إلى مسجد الأقصى، وعرج به إلى السماوات العلى، فنال بذلك فضلا كبيرا كثيرا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المستمعين الكرام، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak biti réew, fii ci Grand Yoff TV, ci émission bu am solo bi mooy Al Mihrab, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax ci ajuma ji. Jiital ci nuyoo bi ak ziar yi muy xalifa généraux yi, jiital ci suñu sëriñ fa tabarakallah, muy sëriñ Babacar Sy Mansour fa tabarakallah, yóbbaale mbooleem xalifa yi yëpp fa tabarakallah. Noonu la ñuy nuyu azatis yi nga xam ne ñu ngi ci école yi di jàngale, wala ñu ngi ci daar yi fa tabarakallah, waaye di biral nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci bopp mihrab, mooy boppu jàkk ji di jiite jaam yi fa tabarakallah, ñuy al imaam yi. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci bis bu tedd bi. Mbokk yi, incha Allah, thème bi ñuy andi tey dafay dem ci wàllu al isra wal miraj, mooy rañaan bi ak li nga xam ne moom mooy yéeg ba, kan moo doon yéeg fa tabarakallah ak ku ko doon yéegal, muy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Danañ ci ñëw léegi léegi incha Allah. Kon émission bi wala mawdu bi, thème bi ci loolu lay aju. Mbokk yi fa tabarakallah, bu ñu delloo ci histoire, loo gis rek dafa am sabab. Li tax borom bi subhanahu wa taala rañaan loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am ñaari wax yoo xam ni fa tabarakallah borom xam-xam yi wax nañ ci ay wuute. Am nañu wax ni keroog bi borom bi subhanahu wa taala digle yonente bi war a dem Taif pour mu mun leen a waar, ndax nekk na ci Màkk lu mot 13 ans di woowaa Màkk, ñenn ñu dugg ñe ci diine islam, waaye ñenn ñi fa tabarakallah bañ nañu. Borom bi subhanahu wa taala yebal ko Taif, amaana su demee woote foofu dana am li nga xam ne moom mooy mbooloo. Mbokk yi, gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal, bi mu demee Taif, gars yi dañ koo bañ fa tabarakallah, yemuñu ci gars yi ñiy yebal ay xaj fa tabarakallah, yebal ay nit ñoo xam ni seen xel yi dafa xaw a dese, yebal ay ndaw tabarakallah di yuuxoo yonent bi ba jot nañ ko gaañ. Boo demee ci téere suñu maam si Seydi Hadji Malick, mu ngi ko fay nettali: lawla nabiyu rasulullahi laxtarimu bil laxsabayni walakin man na lil karami. Mbokk yi, ci loolu la borom bi subhanahu wa taala yónnee Jibril alayhi salaam, mu fekk mu toog moom ar rasul sallallahu alayhi wa sallam ci benn taatu garab muy noppaleku. Boobu mu ngi ànd ak ki ñuy wax Zayd ibn Harish. Borom bi subhanahu wa taala ne Jibril, waxal sang bi ni lu mu bëgg ci waa Taif ci mbugg mu tar moo wàccee ci seen kaw. Waaye mbokk yi, gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wane jikko ju am solo, mooy baale. Parce que fu mu situation bu mu toll, bu fekkee ni moom dafa ñaan borom bi subhanahu wa taala pour mu teg ak mbugal ci kaw waa Taif, kon boobaa borom bi dina ko def. Ndax moo waxan ci hadis ni ñetti ñaan yi borom bi subhanahu wa taala du ko delloo, muy ñaanu aju tooñ, ak way jur bi nga xam ni fa tabarakallah dafay ñaanal doomam, ak ki nga xam ni dafa woor ba jant so, kooku bu ñaanee borom bi, borom subhanahu wa taala dina ko nangu. Kon mënoon nañ wax borom bi ne la nga xalaat wala li nga bëgg ci waa Taif def ko, waaye dafa ne Jibril, dellul ci sama borom nga ne ko wallahi ñii dañ moo xamul, buñ moo xamoon dañ moo teg coono bi, waaye jéggal leen, baal leen. Mbokk yi, gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wane ak jikko ju baax. Ci loolu nag la borom xam-xam yi waxee ni métit yooyu ak coono yu mu daj, loolu moo tax borom subhanahu wa taala woolu ko ci kaw asamaan, Ànd ak ki nga xam ne moom mooy raf-raf kal barqi, te mooy alburaax, ànd ak Jibril alayhi salaam. Boobu tamit beneen dalil la. Beneen bi ci tegu mooy lu tax borom subhanahu wa taala rañaanloo sang bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ni dafa am lu mu bëggoon a jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu nekk lu ko ñor lool, donte mboo yeneen yi ñor na ko, le mooy li jëm ci wàllu ibaada, muy wàllu jaamu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, gis nañu ni weeru koor dafa fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aj Màkk ak yeneen yi ci aju dafa fekk si yonent bi, génne azaka, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi yépp, tabarakallah, benn bu nekk borom bi daf ko teg ci loxo Jibril, wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nañu ni keroog bi borom bi subhanahu wa taala naree jël julli war ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax Jibril alayhi salaam: deyooma ci, wàccal ci kaw suuf nga jëlil ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom mooy ñaareelu dalil bi nga xam ni la borom xam-xam yi wax nañu ni moo waral li nga xam ne mooy al isra wal miraj. Keroog ci weeru rajab, tabarakallah, toll ci 27e jour bi, la Jibril alayhi salaam fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci néegu jigéenam ja muy Ummu Haani, e ànd ak toog ak doomam ja muy Seyda Fatima. Ñii waxtaan ba yàgg rek, ñoo jékki-jékki rek ñu dégg benn fëgg. Ca la yonent bi ne Seyda Fatima: jógal nga xool ana kan mooy fëgg buntu néeg bi. Di Seyda Fatima jógee ubbi bunt bi, fekk Jibril alayhi salaam yi taxaw, waaye à côté mu ngi takk ki nga xam ne moom mooy al Buraax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ndax da nga andi waxyu benn mu doon digle wala tere. Ca la ko Jibril ne: guddi gi tey andiwuma waxyu, andiwuma tere, andiwuma digle. Sama boroom moo ma sant ni pour mu ñëw jël si la. Tey da lay invité invitation boo xam ni mosu ko invité benn yonante, waaye ginnaaw yow, tabarakallah, du amati. Sama borom ne nee na daal nga jël ndox mi jàpp ci, te ndox moomu Jibril bi muy ñëw daf ko àndaale, muy ndoxu zamzam, waaye zamzam boobu mu ngi jógee ci aljanna. Ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp fa tabarakallah, e sol montam ba ànd ak Jibril alayhi salaam, ñu war e nga xam ne moom mooy raf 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 kal barqi, ñu gën ko xamee al buraax. Et histoire bi nag ñaari mbir la: dafa am li ñuy wax al ishara, am li ñuy wax al miraj. Ishara nag mooy dox dox boo xam ne nit ki mu ngi koy def, waaye ci guddi la ko def. Et mooy jóge bi muy jóge Makkatal Mukarram war a jëm fi nga xam ne moom mooy Baytul Maqdis. Loolu moom mooy al ishara. Miraj bi nag mooy départ bi mu déparé fi nga xam ne moom mooy Baytul Maqdis, war a dem fi nga xam ni fa la ko borom subhanahu wa taala soxla. Loolu moo tax borom xam-xam yi andi ñaari dalil yooyu yëpp. Mbokk yi, gis nañu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na fa tabarakallah, sol li nga xam ne moom mooy mantoom. Wax nañu ni bi mu fekk arburaax ñu takk ko, dafa wut si arburaax, arburaax di bajjantu, mel ni comme fas rek bi ñuy door a takk sarit, nu muy bajjanti ko noonu, noonu la alburaax di doon def. Ca la ko Jibril ne: dalal, xanaa xamoo ku lay ki nga xam ne mooy ki nga xam ne moom moo ñëw ci yow pour mu mun laa war. Mu ni kii moom mooy sangu àdduna, sangu àllaaxira. Ca la ko arburaax tontu ni nabi Adama alayhi salaam war na ma, Muusa alayhi salaam, mboolem yonent yi yëpp kenn ku nekk war na sama kaw. Ca la ko Jibril ne ñooñu ñëpp ñu tax ñu yónni leen kenn kese la, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëw nañu, waaye nag mission bi nga xam ne moom mooy diina lislaam, ki koy mottali dëgg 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 mooy jëmm ji, kii mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ca la ko Alburaan ne: ah, balaa nga may war, il faut que ma ñaan la ay kaddu, bu fekkee ne loolu dinga ko mën a garanti, bu boobaa dinaa nangu nga war sama kaw. Mu ne ko loolal la. Ca la ko Alburaan ne: dama bëgg incha allah ëllëg su ma delloo aljanna ma nekk sangu mboolem fas yi nekk foofu. Ca la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox garanti boobu, mu ne ko incha allah dinaa ñaan sama borom, bu boobaa nag yow yaay doon Sangu mboolem fas yi nekk ci biir aljanna, dañu tuddee leen albura. Mbokk yi, ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war albura. Départ nañu nekk Makkatal Mukarram, war a jëm ci fi nga xam ne moom mooy Jérusalem, muy Baytul Maqdis, ñu xamee ko al Masjidul Aqsa. Waaye am na ay kemtaan yoo xam ne fa tabarakallah xewoon na ci yoon bi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu déparé dafay jékki-jékki rek dégg benn kàddu ci côté ndeyjooram, am ku nekk ni taxawal, taxawal, xif yaa Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg Jibril di ko ne taqaddum, taqaddum, wala tubaali, demal, demal, bu ko faale. Et ñu nes tuut rek ñu déggaat beneen kàddu ci wàllu càmmoñom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bëgg gestu, Jibril alayhi salaam ne ko bul gestu, demal. Mu jékki-jékki rek ci gannaaw gannaaw mu dégg benn kàddu, ci la ko Jibril alayhi salaam ne continuel, bul gestu. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak àggee fi nga xam ne moom mooy Baytul Maqdis, fekk na fa benn xala bu taaru fa tabaarakallah, bu ànd ak leer boo xam ne fa tabaarakallah jégg na dayo. Ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Jibril: waaw, xale bii ne ak taaram, kii kan la? Ca la ko Jibril alayhi salaam ne kii sa mbokk la, muy yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam. Taar bu fekkee ne 100 la, 99 yi yaa ko jël, waaye 10 yi ci des wala 9 yi moom moo ko jël. Benn bi mboolem koo xam ne am na taar rek yaa ngi ko amee ci benn boobu. Nuyu ko, kii mooy nabi Yusuf alayhi salaam. Ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu, ndokkeel ko fa tabarakallah ci xaar bi ko doon xaar fi nga xam ne moom mooy Jérusalem. Mbokk yi, foofu mboolem 124 000 prophètes yi yëpp, borom subhanahu wa taala dekkal na leen pour ñu mën a teeru ki nga xam ne moom mooy ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci téere bi ñu wax Ibnu Mayib, waykat bi mu ngi koy wax, mu ne wa taqaddamta li salaatin fa sallaw kulluhum muqtadin wa anta al imam. Kenn di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci isra bi, muy rañaan bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni ki nga xam ne moom mooy Ibrahim alayhi salaam moo jóg sant malaaka yi wala yonante yi, ñoom ñu def benn sàpp. Bi ñu defee sàpp nekk, wax nañu ni suñu maam Ibrahim alayhi salaam keroog moom moo li xaam mboolem yonent yi yépp ñu sàpp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite leen ñaar rakk. Waaye attention, boobu julli wàccagul, waaye nag dañu doon julli ci yi nga xam ne moom mooy ni ko suñu maam Ibrahima daan defee, muy julli ñaar rakk, muy ala millati Ibrahim alayhi salaam. Kon noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ñaar rakk, waaye ànd ak mboolem yonent yi nga xam ne borom subhanahu wa taala yónni na leen, ak ñi nga xam ni am nañu grade bi, waaye kenn joxu leen mission muy li mu fakk dun. Mbokk yi, fa tabarakallah, ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëlmalee ci jullem jooju, ca la ko Jibril ne aha kay, nañu départ war a jëm ci fi nga xam ni moom mooy almiraaj ba, muy yéege bi mu war a yéege ci kaw asamaan bi. Bu ñu demee ci téere suñu maam si Seydi El Hadji Malick, muy Xilaas Zahab, góor gi mu ngi koy nettali foofu ci histoire bi nga xam ne fa tabarakallah dafa siiw, muy al Isra wal Miraj. Mu tombe ci 27e jour ci weeru rajab, muy weer bi ñu nekk nii, muy weeru musulman. Su maam Seydi Hadji Malick mu ngi ci wax ni wa fi zakkin xat xalat min shahri mawlidihi min annubuwati amal xubbi lil xudami, wa qila fi rajabin fi dalika al amalu ana salaam ala almuxtaari zil qidami, asra bihi llahu tasrifan li miknatihi xatta raa ma raa min ayati ljusum, wa daaka fi yaxasin Isra almanaamu jalun, wa hakada zakara sha'ran la taxrimi ala alburaaxi shara fi lmuntaha lahumu jaa alxilaaf faraaji julluku bihimi rafiquhu ruuxu fi istiftiqaa aw fi istiftaaxi ahlu samaa bibaana wastafsiru min qaadimin xëdimi. Fa tabarakallah. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mu ngi rañaan ci weeru rajab, mu ngi rañaane ci weeru rajab bi mu amee 12 ans ci yónnent bi. Ndax parce que dafa ni mina nubu amul xubbi, al xubbi ci wàllu chiffre muy xaa ba, te xaa 8 la, ba 2 la. Ñaar yooyu boo ko boolee rek mu jox la 10. Waaye bul fàtte li nga xam ne moom mooy sadd bi, boobu tamit baale compte, boo ko ci tegee rek muy 12. Kon bi mu amee 12 ans ci ginnaaw yónnent ba, ca la ko borom subhanahu wa taala rañaan loo war ko jox li nga xam ne moom mooy julli. Loolu nag mu ngi am ci weeru rajab. Ci beneen nettali wax nañu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaan, ruux bi kese moo dem. Suñu maam Seydi Hadj Malick ne ah déedéet, jëmm jëkk ruux bi yépp, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan na lu mët 33 yoon. Loolu moo tax mu ne wa daaka fi yaqasin idral manaamu jalun. Kon Maodo andi na rañaan yi nga xam ni fa tabarakallah ar rasul defoon na ko te fekk boobu mu ngi ci ay nelaw. Loolu bu ñu ko calculé dafa toll ci chiffre jalun, muy jiim laam, te laam 30 la, jiim 3 la, boo ko boole mu jox la 33. Kon 33 fois le yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan, te boobu moom mu ngi ci nelaw. Waaye bii nag fii yaqazin, fii yaqazatin, yaqazatan bila manaam. Kon jëmm ji ruux bi yépp a demandoo ànd ak ñi nga xam ne moom mooy Jibril alayhi salaam ak raf-raf kal barqi muy alburaax. Loolu tax góor gi ne war na ci kaw alburaax ba pare nekk ñu tàmbale fi nga xam ni moom mooy asamaan yi. Première asamaan bi fa tabarakallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na fa. Waaye bi mu demee nag am na benn yonente boo xam ni moo ko recevoir ci benneelu asamaan bi. Kazalika ñaareelu asamaan bi fekk na fa beneen yonante, ñetteel ba ba àgg ci juróom-ñaareelu asamaan bi, muy bi aadamin marra Isa yusufin wa xanuuxin summa haarun Muusa wal abi rahami. Première asamaan bi yonent Yàlla Aadama la fa fekk, deuxième bi yonent Yàlla Isa, troisième bi yonent Yàlla Yusuf, quatrième bi yonent Yàlla Nuux, cinquième bi Haaruna di mbokkum Muusa alayhi salaam, et sixième bi muy yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, septième asamaan muy yonent Yàlla Ibrahim, moom la ñuy wax Abu Rahim. Kon mbokk yi, lii fa tabarakallah mooy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, muy yéegi bi muy yéegee asamaan. Waaye yooyu yépp fa tabarakallah ay jaar-jaar la rek, waaye li ñu tax a jóg dëgg-dëgg muy julli. Incha allah rabbi noonu lañ koy fas yéene defee ba balaa ñuy àgg ci, parce que ñu ngi ci weeru rajab. Te mbokk yi, léeg-léeg nit weeram dafay ñëw wala bisam ne dafay anniversaire, waaye bu ñu gisee ne julli moom moo gën a màgg ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yépp, kon weeram bu ñëwee bisam ñëw war nañ ko waxtaane fa tabarakallah, gën a fàttali mbokk yi fa tabarakallah. Kon xam naa incha allah nii lañ koy defee, ñu koy topp benn par benn ba rañaan gi jeex. Incha allah fii la ñuy yemale suñu kàddu, di nuyu mbooloo, di nuyu mboolem koo xam ne fa tabarakallah ñu ngi ñuy topp fii ci réew mi ak bitu réew ci Grand Yoff TV, ci émission bu màgg bi muy Al Mihrab. Seen mbokk la, seen xarit, di seen taalibi, di seen lépp, di Oustaz Oumar Ndiaye. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.